Nga ne àll bu mel nii moom man maa ngi ci doog a teg sama bët. Fii de ku fi am ñetti fan, ku fi am ñetti fan te moom wuy jiwoo sa borom, kooka moom mat naa seetaat kum doon. Waaw, àll bii de moo tax kuñ fi mas a indi ci gaa yu baax yi moom fii la des, fii la des. Waaw, digg foore bii nii nga bàyyi fi jëmm joo xam ni waruloo ko lekk, waruloo ko naan, waruloo ko bërëb bu mu dëkk. Te àll bi boo ci duggee lu ne ngi ci, ci lore ak yi gaañe ak yi nga xam ne day matte, xeeti godd yeeg waaw yooyu nga xam ne te Sëñ Tuubaa doon jëmm joo xam ne moom dafa bari yoo xam ne da ko jaayante. Fi ne tey jëmm la joo xam ne bokk na ci, wax na ne bokk na ci yim jaayante mooy du wokkutu, du wokkutu, du faxas lu koy matt, du geesu, du toog te jubluwut penku, du rey dara itam, du lor dara ci loxoom. Ba tax na fii moom, fi ne moom wetam sax ngay xaw a def, da nga doo xam ne fii moom, da nga doo xam moom lu fi doomu aadama mën a nekk. Waaw, 7 at ak lu topp te nekku ko ci, mën nañ ne xam na lim nekk ci biir nit ñi lu néew a néew la, te amu fi mbokk, amu fi kenn koo xam ne moom la xam. Wax na ne bis ba mu njëkkee dégg ñaar ñu làkk wolof keroog, nee na da ko fàttali réew ma, ne mu toog diglu leen bañ àggal ca la way nag xasidaam googee: ala innani usni ala xayri mun aymi wala ashtaki lil xalqi min faqdi an'ami. Ngok moo tax jëm Sëñ Tuubaa moom jëmm la joo xam ne moom baat bi murid yi wax naa amul morom, baat bu wér a ngi noonu. Loolu baat la boo xam ne dara gënu ko dëggu, ndax jëmm la joo xam ne li mu xaja, li xaj ci dund gi, li mu dékku doomu aadama yi kese mënu ko dékku. Moo tax mu daa wax waxam joojee ne: xustu xayaatan laa tura li xayri mujizatan baanat li udni xayri. Fii moom dëkk bi fi ne te lu dara itam, xam nga jëmm joo xam ne warul luñ la dara. Ne man gis naa mbindam moo xam ne wax na ne tumuranke naa ci ak col ak ci lu muy jëfandikoo. Nee na jëfandikoo naa fi loo xam ne ñama bàyyi ñi gën a ñàkk lu ñuy dunde dawuñu ko, duñ ko jëfandikoo. Nga xam ne woor na fi weer woo xam ne wax na ne ab xaal la ubbi, saa yu dog jotee mu dog ci ba weer wi jeex. Fi mu ne li lay gën a jaaxal mooy waxtu julli yi. Waxtu julli sax moom xam nga loolu xar baax la koy xamee moom, waaye bis yi ak weer yi nan lay xamee weer wi kii na. Loolu moom nee na ba mu agsee rek la tàmbali di natt weer yi ak di ko bind ngir weer wu dee mu xam ko. Waaw, kon sëñ Mamour, fii moom boo fi ñëwee moom da nga xam ne maanaam nit ñëw fi am fi ayu bis rek ci digg àll bii ñu bàyyee la ak sa bopp. Waxuma la sax say noon moom nekk la ak yow di la lor ak di la xajamal sa dund, waaye bàyyee la ak sa bopp ci digg àll bii nga am fi ay bis mën a delluwaat sa kër ak ci jàmm, loolu xar baax la moom, xar baax gu rëy rëy la. Moo tax Sëñ Tuubaa moom amul morom, Yàlla na ko Yàlla fayal. Waaw, ñun nag xëy na mënuñu la mënoon, gis nga ban jógee ba léegi noo ngi noppalu ak a taxaw ak a waxtu ne ñuy jëfandiku ak di xewlu ni nga ko waxee, fàggu ay xewlu yu bare bare bari. Waaye foofu mooy tolluwaayu aji néew doole. Ñun lan man rek mooy di ko bëgg. Waaw, garab yi nga gis gaa yi ndox yi ñuy barkelu ci luñ fu ñu romb barkelu fa itam, garab yi taxu leen a jóg, jëmm jëfi jaaroon moo leen tax a jóg. Waaw, mooy wala qad amurru ala laimi wala qad amurru ala diyaari diyaari layla uqabbilu dal jidaara wa dal jidaara wa ma xubbu diyaari shaghafna qalbi walakin xubbu man sakana diyaara. Waaw, jëmm jooje moom la ne xeeñtu.
Day mel ni xaw naa doon farata ci murit bu ne mu ñëw fii, ndax buñ naan la Ndakaaru am na nga koy gis télé bi dëgg la, waaye nga dem ba Ndakaaru doo bokk ak ko gis ca télé ba. Waaye nag bëri na murit yi lu ñuy wax loo xam dañ koo gëm te muy dëgg, waaye boo leen ko laajee muñ koo layal, waaye boo ñëwee fii da nga ko mën a layal. Li ngay dégg ñu naan Sëñ Tuubaa amul morom du fanatisme de, waaye ñun ñëpp xam nañ ne boo ñëwee fii coono yi fi ne, ñi ngay dégg ñu leen di nettali Sénégal ak fan fu mën di doon baax nañ lool, cër Yàlla yu mag lañ am, Waaye ñëw fii am fi lii mu fi am, man koo dékku delluwaat, moom logiquement ci raison rek mënuñ gisuñ ko ko man. Mais da ngay xool say noon yoo xam ne nii ñoo yuli fi réew mi nga xam ne ñaarte na Sénégal, donte population bi bëriwut, ñaarte na Sénégal, ñu yilif Mali, Côte d'Ivoire, Sénégal, yilif lépp, ami ngànnaay, jëmm ju tuuti joo xam amut dara dara lu ko taxaw. Maanaam Sëñ Tuubaa dañ koo tooñ tooñ goo xam ne li mu doon wax naan zalamtumal abdallazi laa yantaxim, tooñ ngeen jaam bi nga xam ne du fayu, waaye jaamu ki nga xam ne moo koy fayul. Ñu indi la fii, biñ ko fi indee 5 at nga xam ne indi la rek bàyyi la fa. Léegi ci biir bato bi fam jëm moom xamul nu mu mel, xamul ñaata fa at la fay am, yan condition la fi fekk. Waaye moom bi mu agsee rek dafa sant Yàlla ci féex gum nar a féex ngir mission bi mu bëgg a def, ngir ñun ñu mucc, am barke bii ñu am, am jàmm ji. Ndax day la wóor ne moom bu ñëwutoon fii, yow mii ak man mii yeneen tur la ñuy tudd, maanaam duñ am jot gii ñu am ngir mën a jaamu Yàlla. Kon moom dafa xamoon ne am na luy xew, moom na ko yanu ngir nit ñi mucc. Da ngay imaginer ku toll ne Sëñ Tuubaa nga xam ne bañ koy yóbbu fekk na mu seexal maam Cheikh Fall, jox ngërëmul Yàlla sëñ Ndaam Abdourahmane Lo, jox ko mag ñu bëri ñoo xam ñu feesoon dell ci Yàlla la, ñëw ci moom jaayanteeg moom, mu am lépp lépp ci barke, nangu ko faa bàyyi ngir jaam ñi mucc. Mu ñëw Mayumba 5 ans yoo xam ne nii néeg bu fanaan sax amu ko. Moo ngay xool lool ci toroxal asgor. Am mbaar la yoroon moo xam ne nii dara waru ko. Moom li mu yittee woon mooy liggéey bi mu liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam na mucc. Nga jóge fa Lambaréné, lépp lépp 8 at. Bu doonoon kaneen mën nañ koo layal ne wax dëgg Yàlla yëf nar naa metti, loru mën na fay bëri, na maslaa ak tubaab bi dellu àggale liggéeyam. Waaye moom dafa am garantie nag. Ngoonu àjjuma googee nga xam ne ci la bind xamit ma yansimuni mina darar di hasbunallahu wa ni'mal wakil, ci la ko Yonent sallallahu alayhi wasallam wax ne ko wëyal, bul ragal lor, lépp lu nar a ñëw danaa la ko wax. Moom nag mu xam le ne ruu gi sakkuma ko bay xam lu mu àttan, waaye luñ ma teg yaram bi dana ko àttan. Kon Sëñ Tuubaa ma amul moroom ji, moom yëf yi mënta jeex, waaye amul moroom ji lees mën a layal la dug daanukat koo xam ne nii da ngaa fàtte sa bopp ngir jaam ñi jëriñ te la nga bëgg lépp am nga ko. Kon nag ba mu amee ngërëm di mën a joxe ngërëm lii mu ci teg, kon kenn xamul fu mu yem, li ko ci Yàlla faye mënoo xam fu mu yem.
Am na dëkk yu bëri yoo xam ne dem naa leen ci àddina, wax dëgg Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax. Dem naa Guinée équatoriale, fa laa gisee garab yoo xam ne xëy na tollu neen nii, ndax garab yooyu dafa mel dañuy concurrence pour mën a gën a màgg. Waaye lu mel nii wax dëgg Yàlla mosuma gis, ndax près de 1000 kilomètres nga jël fi doomu aadama, doomu jàmbur, taxale ko waa këram, yóbbu ko rek ne da nga koy dem pour sànki ko. Loolu moom lu metti la, lu doy waar la. Sànq ak sëñ Basiru moom sëñ Muntaxa Mbàkke dafa ne wax dëgg Yàlla tubaab bi dañu soxor rek, waaye 2 kilomètres rek doyoon na ci, ndax fii àll bi dafa surux ba pare dafa profond, ndax gis nga ndox mi, chute bi, gis nga mala yi fii, wax dëgg Yàlla nit mënu fi nekk 2 fan. Waaye li ma xam rek mooy xam naa ne ñi ko def daal ñu soxor leen, te soxor moom amul njëriñ, ndax Yàlla day fay. Yàlla fay na sëñ Tuubaa te fayul na ko, ndax gis nga fañ ko doon jëmee nii mooy Mayomba, kilifa yi ñëw nañu indi caabi Mayomba teg ko ci loxo sëtam. Loolu rek da di ndam, da di victoire bu rëy boo xam ne kenn xamul mu toll. Moo tax àddina nuy nit di def rek, man gëm naa ne na nga def lu baax, def lu am solo. Mais nag sëñ bi sonn na, sëñ bi daj na dëgg-dëgg. Su ma ko xalaatee sama xol day dëgër, metti na. Lii ko dal yéene ma ko sax sama noonu. Moo tax maa ngi woo sénégalais yëpp, sénégalais yi fu ñu mënti nekk, neen fexe ba caravane bi ñu xool ko, essayer ko pour gën a xam sëñ Tuubaa.
Li ma yëg neexut a décrire, dafay mel ni day partagé wu ci diggante xol bu fees li ma yëg dama wax ni neexul a décrire, ndax dafa mel ni day partagé wu ci diggante xol bu fees dell ak ay laaj yoo xam ne caravane bi lu muy gën di dox Waxtaan ak mbokku taalibe ci biir caravane bi mu may gën a gindi ci laaj yooyee. Waaye am na ci yooyu dee su ko mën a tontu mukk. Am na ci yooyu da ngay delluwaat ca mbindum boppam, lu mel ni jazaahu shakuran atu fi jawaabi Abdou Latif. Am na ci yooyu da ngay delluwaat ci ñi nga xam ne daa neen taataan ci moom wala di taataan ña taataan ci moom, te jàmbaar ji ci gën a ràññeeku muy sëñ Moussa Ka. Am na ci yooyu da nga koy foraat ci livre yi, waaye dara du expérience boo xam ne yow yaay doxal sa bopp, gisal sa bopp. Donc ma ni dafa am lu lay traversé xol bu mel noonu, waaye ndam la ca topp mooy dalal sa xam sam xel, nga xam ni sëriñ bi dafa nekkoon ci diggante boo xam ne c'était partagé entre le monde intelligible bi nga xam ne ñun ci la ñu ne di gisante, di laalante, di xoolante, di tàppante. Kenn ku ci ne bu waxee sa morom dégg la, kenn ku ne bu jëfee nga mën a évaluer, nga mën ko évaluer. Ak nag le monde inintelligible bi nga xam ni moom moo ko waxal boppam, sosaluñ ko ko, dane asiru maal abraari xiina asiru, maa ngi dox ànd ak gaa yooyee nga xam ne dañoo daj ngërëmal Yàlla ba noppi ca waxtu woowu may dox, te du ñenn ñu dul waa ahlu badrin. Te fii nii borom xam-xam yëpp wax na ni li fi tase ci yeneen xeet yoo xam ne du ñu ay doomu aadama, lu weesu li nga xam ne xam nañ ko ci ay jinneek ay nooxóor ak ay seytaaneek ay yu bari, fii condensé la. Kon creuset la boo xam ne xeetu doomu aadama, xeetu être créature yëpp dañ fee dajee ndoo ñu yónni ko fi. Waaye sëriñ bi, man maa ngi laaj ku ko fi doon toggal, maa ngi laaj lu mu doon jëfandikoo. Xanaa sax bu ñu ma nee ndox ma muy naan, dama naan xaj na mën na am lac bi mu ngi fi woon, wala ndox wala océan bi mu ngi fi woon ci wàllu naan, waaye ba tey du eau potable. Ana lu mu doon jëfandikoo? Ana ku ko doon fóotal? Ana ku ko doon jàppale bagaasam? Waaye jaala nii asna qadim la li man lahu fadlun yadoom wa saana nii fii xidami. Saana nii fii xidami nag mooy wane ni kon Yàlla moo ñoŋal la mu yor ba tey mu mën a jàng wakaana xaqan, nga mën a jàng xeesul labraar, kee mën a jàng matlabul fawzeyni, kee mën a jàng muqaddimatul amda. Yooyu yëpp nga xam ne dañ koy limandoo, buñ ko tasaaree ci suñuy njabooti ci génération kenn du ko jeexal. Karamati xattu yat yi tey jii voyage bi yëpp effervescence intellectuelle bi ma nekkee mooy di laaj, di laaj.